Suñu leader muy Pape Modou Fall, di ànd ak moom ci ñëw fii ci daara yi sëñ Bassirou Cissé, di ci bëgg ci ànd bi ak moom, ndax dañ fi doon ànd di ñëw di am lu ñuy bëgg di campagne dem ak a dikk. Te Yàlla dogal tey mu nekk directeur emploi ci ministre Pape Dame Diop. Foofu laay jaay nag sant Dame Diop, ndax li tax may sant Dame Diop tey, dafa def loo xam ne ñun Diourbel gépp la ko defal, ndax bi mu désigné Pape Modou Fall def ko directeur emploi, loolu def naa képp ku Diourbel war nga cee bëgg, war nga cee kontaan, ndax Pape Modou Fall dafa doon def ay gestes avant muy nekk dara ci état, di def ay action sociale yoo xam ne ñun mën nañ ko seede, ndax ñun ñu seede loo xam ne ni duñ koy seede rek pour bëgg ni ki lu ko neex, dañ koy seede ndax Yàlla, parce que suñu Borom dafa ko ci Alxuraan: booy seede na nga seede li nga xam, li nga xamul nga noppi ci. Geste bi nekk geste bu rafet, ñu am cawat ak mbégte ak ànd ak moom ci ñëw taxaw fii ci kanamu sëñ Malick Cissé, di suñu doom, di suñu xarit, doon ñu jàppale ci lépp nag. Ma am mbégte, contentement ci ànd ak gars yi yëpp taxaw indi geste bu rafet bi mu indi ci daara sëñ Mor Mbaye Cissé tey, ndax mën naa ne daara sëñ Mor Mbaye Cissé, daara sëñ Bassirou Cissé mooy daara sëñ Mor Mbaye Cissé. Ñu koy sant ci di ko ci gërëm, di wax ci geste bi li ko waral tamit Covid 19 bi nga xam ne lëmbee na àdduna bi, kenn dootu ko wax kenn ndax ñëpp a ko xam. Ñi ko gëmul woon sax yaakaar naa war nañ koo gëm, ndax su ma déggee ku ne gëmuma ko, dama naa leen boo ko gëmul xanaa kilifa yi nga bëgg a weddi, ndax loo xam ne kilifa yi dugg nañ seen loxo, kon jot na pour Sénégal gépp gëm ko. May dolliwaat nit ñi ne nañ def li nga xamante ni moom la ñu docteur yi digal, parce que docteur yi li ñuy digal dafa nekk ngëneel ci ñun. May fàttali ne kilifa gu baax gi nga xam ne mooy sama baay di sëñ Mor Mbaye Cissé dafa daan wax ne ah docteur de bu la tëralee ci taabal yor saatu jub si la, da nga ko fay xaar na xam ne li ci sa biir bi lay génnee te du la gaañ. Te kilifa diine gu la tëral ci taabal yor saatu jub si la, du la fa fekkaat da ngay daw. Kon docteur am na lu leen Yàlla jox loo xam ne Yàlla moo leen ko may seen xam-xam, nañ leen ko nangul, def ses yi nga xam ne moom la ñu digal, muy raxasu ak saabu, di laal hydroalcoolique yi, di wàññi nuyoonte bi, saafonte bi, dem ak dikk bi. Donte Sénégal loolu lañ xam, mais jamono fi ne moo ko laaj, tolluwaay moo ko laaj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di rafetlu bu baax geste bu rëy bi nga xam ne Pape Modou Fall moo ko def. Donc yëpp ñu ngi koy sant. Leader politique lii la war a def, ndax ñun jaaxle woon nañ, jommi woon nañ trop trop. Ku ne gis na ci réseaux sociaux yi wax yi ñu doon wax ñun taalibe yi. Ku seetaan vidéo bi da nga gis vidéo yi ñu doon ñaxtoo. Mais moom, man du ma sant kenn, du ma sant ku ma deful dara, parce que moom yàgg na di fi ñëw, mais fàttewul, ndax Yàlla dafa doon wax ne ñii di ñëw ci yéen da nga leen di dimbali, ñu dem tëj seen i bunt, teg fa ay xaj ne buñ dugg. Moom bokku ci, moom Baye Fall la. Tey geste bii mu def, defal na ko daara yëpp, ndax woo téléphone laa ko def benn minute, yaram bi daw. Teguñ ci 5 jours mu ñëw def lii nga xam ne ñun donga yëpp mën nañ cee dund ba affaire bi jeex, ndax dañoo amoon ak jaaxle. 20 heures ramas bi tàmbali, xale yi duñ mën a génn di yalwaani, duñ lekk, duñ naan, ñu am problème. Waa 20 heures policiers yi dañuy dóor xale yi bu leen génn. Xale yi yëpp fi mu toll nii 429 personnes ñu ngi ci biir daara ji, duñ mën a lekk, duñ mën a naan, nekk ci problème. Kon moom tey bu nekkee leader politique ñëw fii di ñu jàppale, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm, ndax kuy raam di la yenu, buy naaw dana la yóbbaale. Kon lii ñu ko jox directeur l'emploi, dëgg la, ñun ay dongo daara lañ, bokkuñ ci ñi nga xam ne dañ leen war a employé, mais lim ñu defal ñun doy nañu sëkk.
Donc tey dañu ñëw indi ndimbal, indi ko aussi ci turu ministre bi, mooy le ministre Dame Diop, le ministre de l'emploi, de la formation professionnelle et de l'artisanat. Indi ko ci turam parce que buñ delloo 3 fan ci ginnaaw, kii di Serigne Malick Cissé jiite daara ji nga xamante ne ni 40 dong, 429 ñoo fi nekk, sollicité ministre bi pour mu jàppale ko parce que condition actuelle yi réew mi toll, donc dongo yi mënatuñoo génn guddi gi parce que ci état d'urgence lañ nekk, mais aussi ñu nekk ci couvre-feu. Ça veut dire que déjà à partir de 19 heures, 20 heures, nit ñi dañuy obligé di dugg ci kër yi, te bu boobaa donc li nga xamante ne nii moom lañ daan dundee guddi gi surtout day poser problème. Donc looloo tax bi ñu sollicité aussi directement, ñun aussi ñu ni nañ ñëw répondre ci appel boobu, parce que geste bi ñu def ni tey, c'est parce que dañoo sollicité, c'est parce que dañoo sollicité. Donc ñu ñëw ci turu ministre bi, indil ko quantité bi nga xamante ni moo toll ci 2 tonnes de riz, indil ko ay sac de sucre, indil ko aussi ay sachet biscuit, donc pour permettre dongo yi au moins ñu mën a toog concentré wu ci seen jàng aussi, tel que de telle sorte que période bi buy jeex dinañ mën a au moins am loo xam ne dinañ ko mën a dundee en attendant. Donc loolu moo waral tey suñ teewaay fii. Encore une fois, geste la boo xamante ni ministre bi moom lañ ko defal, geste la boo xamante ne ni aussi moom Serigne Malick Cissé moom lañ ko defal, parce que suñu wëllëre la démb, tey do tey soog a ñëw.